La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Ibra dafa nekk ci avant-garde. Xamoon ngeen ne coronavirus la xaw ma. Xamoon ngeen ne waxoon na ko.
Ah bon?
Waa jàngoog de. Gaa yi wax yëpp kenn mësu koo xam. Xam nga nu mu ko tuddee woon? Yëlbukat bi. Bu yàgg laa ko déggoon ci man ñu ne ah, yëlbukat bi dana ñëw de. Dana jëkk ñëw. Jàkkaarloog yéen. Sëñ Fallou Mbawar waxtaan nañ ci keroog. Bu ñëwee dafi fekk ku ko mën a tinu. Mu tinu ko mu dellu te du ngeen ko yëg. Moo tax nitu Yàlla yi nañ leen fonk de. Léeg-léeg ñu tinu ñu loo xam ne lii kenn du ko yëg ci ñun.
Ñoom la Yàlla rus.
Moo ñoom la Yàlla rus de. Te ñoom la ñuy fontoo léegi. Nee na bu dellusee, ah, dana am ku ko tinu, waaye dana du mën a ñàkk laal ñenn ñi. Waaye nee na nag yoon wu mu jiw buy ñëw day yor bale. Cheikh Ibra ne day yor as mbale, yor taxas, yor ndox. Ne taxas gi lay tëjee jàkka yi. Fall Njaga moo ko waxoon de.
Allahu akbar.
Mais di ngeen dem ba ñu dox seen digganteeg kër yi ngeen di jaamoo Yàlla. Waaye luñ ci jublu, nee na bale gi ca lay bale lépp lu amul njariñ. Raxas gi ca lay raxase ñëpp bañ set. Yëlbukat bi. Te agsi nañ ci. Xoola tooñ yi woon ci kaw suuf. Li ñu tudde musiba ñëw ne tooñ bu mu amati. Ñëpp a ngi ne cel. Boobaak léegi da ngeen fi gis agression. Wala néew na de. Gone yi ñuy fab di leen rey nag dañoo nekkatul ñu bedd bañ leen di fab. Moykati Yàlla yi nag. Yañ daan mooy Yàlla yëpp tëj nañ ko. Jàkk yi ñu daan nekk nag, te jàkk yooyu kenn ñemewut a wax, ndax jàkk yooyu du jàkki suñ borom. Jullit daa war a xàmmee barabu suñ borom ak ñàkk lu fudul barabu suñ borom. Te ci Alxuraan laa koy waxee de. Alxuraan dafa am jàkk yu mu waxoon. Wallazina taxazu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu.
diraaran wa kufran wa
Lan lañu lay? Wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun. Laa taqum fihi abadan. La masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wala yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim ila an tuqataa qulubuhum. Lu Yàlla mujjee ak ñoom, fanhaara bihi fi naari jahannam. Yàlla nee na am na jàkk yoo xam ne damay dekkal ñu ko sampoon ak ñoom ba max leen ci jahannam. Te loolu histoire la. Lazina ñi nga xam ne ittaxasoo masjidan, ñu nga jàppe jàkk yi rek diraaran di lorante rek. Man xam naa imaam boo xam ne imaam bu mag la. Sama nijaay la, man mii di wax ak yéen fii ci Dakar. Dañ ko liggéeyoon ci jumaa ji liggéey boo xam ne fa mu ci tege tànkam rek day mel ni puso lañ koy jam. C'est génn jumaa ji du deñ. Mu doon as gor wéye ko ba moo ko rey. Te ko ko def kat mu ngi ci ginnaawam naan allahu akbar. Diraaran wa kufran.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Turu Faal.
Illa la la ilaha illa la Baay Faal Turu Faal Bamba la ilaha illa la la ilaha.
Te mosuñoo teggi seen tànk fi mu ko tegoon. Loo gisoon ñuy def rek ci doomam di ko def rek, xamal ne loolu la maam Cheikh doon. Te dama fekk korite goo xam ne njaarim la woon, ma ànd ak sëñ Cheikh Fall ak mbooloo mu bari. Sëñ bi dugg ci oto bi, ñun ñu topp ci di daw. Ba ñu àggee, Sëriñ Assane moo doon xalifa. Keroog Baye Cheikh Ndaw nga fa, sëñ Modou Aminta mu baax mu sell mi moo doon jottali sëñ Assane. Ba ñu jullee ñaar rakk yi ba noppi, sëñ Assane daal ne sëñ Modou Aminta: "Jógal nga jottali ma." Maa ngi digg ci sama nopp bi sëñ Modou Aminta naan: "Na ngeen góorgóorlu bu baax, sama baay Assane nee na." Nii la doon wax. "Sama baay Assane nee na korite gi, koor gi, def ngeen ko ni ngeen ko war a defee, sant na leen. Waaye tabaski yaa ngi ñëw, na ngeen ci góorgóorlu." Lii ci làmmiñ sëñ Modou Aminta laa ko déggee de, ñëpp a ngi toog. Mu ne ndax sama baay Assane nee na kuy def lu baax ci la nga gën a baax la nga koy def. Bi mu waxee loolu rek, Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw, daan ne sëñ Modou Aminta, kër ñëpp a tiit. Sëñ Modou Aminta naa Baye Cheikh da am na lu mu bëgg a wax. Sëñ Assane a ngi toog, sëñ Cheikh Fall Baye góor a ngi toog, kilifa ñëpp a ngi toog, Cheikh yi Baye Fall yi ñu ci bari boobu jamono ñu ngi fi, sant Mbodj ñëpp a ngi toog. Mu daal di ne ak waa kër Baye kii Ousseynou, nu mu tuddati, waa kër sëñ Mun Njaay ñaay yi ñëpp a nga fa. Mu nga xam ne kilifa Baye Fall yu baree ngi toog ak Cheikh yi, sëñ Sërif Assane a ngi toog. Mu ne ko: "Dama bëgg, dama am taalibe yi julli di woor di natt asaka. Sëñ Assane mais am ko, yéen ñi ñëpp am ngeen ko. Ma bëgg wax nag lu ma Cheikh Ibra waxoon. Cheikh Ibra moo ma ne, Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne bu ma kenn fen loo, new ma kenn bu mu julli bu mu woor. Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko, mu ne ma ameelu ma la bor jullee koor, yaa koo àndal." Billaahi, bàyyi Cheikh ko kanam Cheikh Ibra ci kanam sëñ Assane. Daane bu ngeen ko defee duma leen fay. Ne ma bankal sa baaram, ma bank sama baaram. Mu ne ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor. Bi mu ne liggéey gën jàng, joxe gën julli la benn way ne ma di gën demba. Loolu la waa ji wax, daal di dal ci poutre bi ba nga xam ne kii bi da doon yëngu. Ah, sëñ bi kenn mënutu téye kenn, maanaam loolu kenn mësu ko. Sëñ Assane daal di jóg. Bàyyi Cheikh naan: "Ana ki dagg sama wax ji ma def noonu? Bu yow boo bëggut a déglu samay wax, déglu ma ma àggale." Man ñetteel bi dégguma ko. Liggéey gën jàng, joxe gën julli laa dégg. Ma bàyyi ba mu jeex, ma dem kër Baye Cheikh, ne ko ñetteel bi laa bëgg a dégg. Mu ne ma kooku daana woon dinaa daal di jaar foo xam ne fii bu soxlawul say wax, man ma nga wax ak man njaga Cheikh Ibrahima ko wax ne ma ñetteel bi mooy mandoo gën koor. Daal dama koy limal: liggéey gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor. Nga xam ne noonu ko sëñ Assane defee woon. Baye Fall bis la bu ñuy daje ñoom ñëpp, Korite ak Tabaski, ñu joxe ndigal yi, joxe ngërëm yi, wax liggéey yi ñu sant, ñaanalante, gisante, dem ba déwén.
Kon ñun korité bu daanoo rek, day mel ni yeesluwaat ay ndigal yu ñu war a dë.
Waaw kay, ci lañu daan waxe ndigal yëpp. Waaw, sëñ Assane, dégg nga li mu wax. Daal ne koor gi def ngeen ko ni ngeen ko war a defee ci làmmiñu sëñ mu aminta, waaye ko Tabaski jaa ngi ñëw, waaye kuy def lu baax ci la nga gën a baax le la sama baay Assane ne ca nga koy def, na ngeen ci góorgóorlu. Waaw, nga xam ne ndigal yooyu keroog ñi ko seere, xëy na dina am ñu dégg bande bi nii. Keroog laa ma si gis oto bu ñu yëkkati, nga xam ne ci yoonu murit dama ko daa dégg. Sëñ Cheikh Fall dugg ci oto, Serigne Assane dugg ci, ñu yëkkati benn waaye ne na oto bi jóg. Keroog tiit naa, dama ne oto bi moom bu rëccee ñëppay dee. Barke sëñ Touba, ñu jàllale oto bi nii sama kanam ba teg ko fële. Si sëñ Assane a ngi ci ak sëñ Cheikh Fall. Njaareem la woon. Xanaa ba bis bu ngeen kii dana am ñu ko dégg, ñu ko fekk. Waaw, keroog laa gis oto bu ñu yëkkati mu tiim nit ñi, ñu di ko joxalante nii oto.
Allah akbar, kenn du ñoom.
Waaw, mu ngoog bañ demee ba kër sëñ Assane, ñu lal sëru dënk yi. Sëñ Cheikh Fall lëng ko nii.
Lëng Cheikh Chérif.
Chérif Assane, loolu bu amoon caméra nga xam lëng ko nii. Boobu sëñ Assane dox baa ngi tàmbalee diis. Sëñ Assane di jaar ci kaw kii sikkar si, nit ñi soroxol ne këram.
Ba sëñ Cheikh Fall yóbbu ko ba ci fauteuil bi mu toog. Maa ngi leen di seen nii ni ko sëñ Assane di joxoñee nii, daal di ree sëñ Cheikh Fall ree ba tëdd ci kawam. Da ndekete bi ñu génnee dama sëñ Cheikh Fall ne Njaga yàlla bëgg lu xorom, man xaw ma nu sëñ bi def ba gis ma. Ndax bi ko sëñ Assane joxoñee nii mu kii ko ne damaa jooy nag fi ma toog, ndax mosuma gis image boobu.
Ndeysaan.
Loolu kenn mënu ko décrire.
Kenn mosu ko décrire kay, wallaay dëgg la.
Wallaay léegi nekk sëñ bi gis na ne sama rangoñ génn te maa nga taxawoon sori ko. Mu ne ma Njaga yaa bëgg lu xorom.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, foofu sama xol dafa sedd nag.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaye dafa am ay seen yoo xam ne Njaga Wallaahi.
kenn mësu ko gis. Sëñ Assane.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.